Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, maa ngi lay ziar bu baax a baax te di la bégee. Dafa am benn question boo xam ne sénégalais yëpp dañ ma bind na ma laajal ñu ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba xam lan la ciy tontu. Man leen incha allahu rabbi tey mooy def ak moom émission dinaa ko ko laaj. Ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, xam naa xam nga Khalifa Sall bu baax a baax. Khalifa Sall dafa dem ci page Facebook am mu bind ne ki nga xam ne mooy Assane Diouf kàddu yu ñaaw yu bon yi nga xam ne mi ko doon yëkkati di ko teg ci deru Ousmane Sonko dara nekku ci. Maanaam kàddu yooyu du kàddu yi dara yoo xam ne war naa tax ñu ko ciy tëj. Te dafa wax ne aussi nañ ko bàyyi immédiatement, nu mu gën a gaaw nañ ko bàyyi. Loolu moo nekk question bi nga xam ne Sénégal yëpp nee nañ ma laaj la ko. Khalifa Sall nee na Assane Diouf li nga xam ne wax na ko Ousmane Sonko ci lu bon, kàddu yooyu noonu dara nekku ci. Mbacké Balla, lan nga ciy tontu?
Mais Sénégalais bu déglu kàddu Assane Diouf yi, jëlal dindil tur Ousmane Sonko def fa sa baay.
Ah attends sëñ bi, man maa déggul li nga wax wala dégguma li nga wax de, waxaatal gaa yi dégg.
Am Sénégalais bépp Sénégalais buy ñaawlu li Assane wax, dindil tur Ousmane Sonko wa def fa sa baay. Ci nga xool ba xam kàddu yi baax na wala baaxul. Daal Sénégalais bépp boo xam da ngay laam-laamee ci li Assane Diouf wax, war na ko wax wala war ko wax, war nañ ko ci tëj wala duñ ko tëj, dindil turu Ousmane wi def fa sa baay. Di nga xam ba xam kàddu yi buñ ko waxoon sa baay yow nan ngay réagir. Te nag na nga xam ne Ousmane Sonko bàyyi jàmbur am na ay doom.
Non Mbacké, man dama laa bëgg. Xamoon naa ne question bi su la ko Sénégalais yi laajee dañ leen tontu tontu boo xam ne dina gàtt te dina am solo. Tontu bi gàtt na lool waaye solo si foo ko mën a takk rek weesu na ko. Mais lii moom damay ragal sëñ bi, est-ce que su ma ko dugalee Khalifa Sall du ma mere?
Lu suñu yoon bu mere bëgg a jëm la.
Lii moom du ma ko dugal.
Dugalal bu ko dindi de.
Ah kon naa ko dugal rek comme pimpi nee na ñu dugal ko. Khalifa Sall, sëñ Cheikh Thioro nee na kàddu yi nga xam ne Assane Diouf wax na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, képp ku naan kàddu yi dara nekku ci, kàddu yi nekkul kàddu yoo xam ne si dafa ñaaw wala dara, jëlal sa waajur moo xam bu góor la wala jigéen nga teg ko ci place boobu.
Je sais que mes amis ont été choqués.
Di nga soge kay, dimbali ma nag bu fi jooy, xam na nga gaaw a jooy. Yéé yi mën a xaaf, xamoon naa nag di nga jooy parce que wax dëgg fa Yàlla nag yow bu ñu waxantee dëgg da nga du rus. Khalifa doo rus de, doo rus te gore woo tamit, parce que yow Ousmane Sonko mii nii Assane Diouf di wax lu bon tey jii nii ba tax nga naan saaga yi nekkul loo xam ne lu garaaw la, waroon ko ci tëj ak nan ko bàyyi immédiatement. Ousmane Sonko moomu nit wax na la ne yow da nga sàcc dugub xama ceeb ci ab groupe WhatsApp doon patriote, mu génne ko retiré ko groupe ba. Kon xam ne kooku moo la gën a gore. Beneen bi ci topp, ki nga xam ne mooy Assane Diouf, dama koy wax ay mbokkam, dib dundu gis day wax ne bandi yi yeewu ñi ngi def yi gëmmentu dem tëddi jeel, mais Assane Diouf bandi bu gëmmentu la, tëddi na. Parce que xam nga lan la, nelaw mënul weesu yow ngay ànd ak ñoo xam ne que nii mën naa ne am si ñoo xam sax yaa leen mag, chaque jour ngay nekk yow nagu sarax wi, suñu saraxe rek yow la ni saraxe. Loolu doomu aadama bu nekk war na ko moytu. Assane Diouf defal sa bopp nit ñi nga àndal nii wallaay bëggul la, seen intérêt bopp kese la ñor. Liñ lay waxloo ngay génn di ko wax, ñoom amul fitu wax ko. Loolu rek doy na tontu ci yow, nga xam ni ngay doxee, xam ni ngay waxee. Parce que Sénégal jamono jii nii dañu dépassé di wax di waxee bopp bu rëy, te Assane nag neexul ba neexul, waaye yow lu dul bopp bu rëy waxe woo ko ak bakkan bu rëy kese, loolu dong moo la fi bàyyi. Ñun nag duñu dépassé foofu parce que dañuy jël réew mi teg ko ci ay loxo yoo xam ne si ay ndaw yu am xam-xam lan, ndaw yu am jom am diine. Ñooñu nag soo leen bëggee fakasal wala nga bëgg leen diigal wala nga leen bëgg a dugal ci kàmm, yow yaay suul sa bopp. Gars yi dañ laa tayle, dañ laa sarxe, muy Barti, muy Khalifa, muy keneen ak keneen, dañ laa tayle. Liñ lay wax loo nga koy wax, ñoom ñëwuñ ko wax. Kon amal sa fulaak sa fayda, magum jëmm nga. Bu fekkee nag li la Macky Sall jële woon Amérique moo la metti, waa Pastef amoon problème, demal waxtaan ak Sonko ñu jéem la lijjanti waatal passeport bi, affaire yi defaraat ko pour nga dem. Moo gën nga nekk fii foo toll di saxaar. Man chaque jour dama lay xool yërëm la, parce que dama naan man Assane mii xanaa moom jinjeer lay dëkk di lekk, leen li du ak neen nijaay génn ci li nga nekk. Ñoom instant bi dugal na la nga wax bu dugal sa bopp kaso. Instant bi ñu ngi toog seen kër ñu leen di defal ay ndog yu baax, yow nga nekk ca kaso ba di lekk nu mu tuddee jagaa la xaw ma seen coob yooyu ñuy coob. Man nag kenn du ma tayle, du ma nekk nagu saraxu kenn. Yow nag comme que yaay nangu ngaa nekk nagu sarax bi, baax na. Conséquences yi chaque jour yaa koy gis, del assumer rek. Fii moom fii réew mi toll jaay fi fulla ak fayda jaru ko fee jaay. Ñun Macky Sall gis nañ fi Macky.
Gis nañ fi Antoine Diome, gis nañ fi Farba Ngom, ñoo la gën a dëgër bopp fuuf, ëpp la alal, gën laa kon. Fan lan mujjee wàcc boole kook daw génn réew mi. Kon li ngay def ni amul sens. Vidéo bi sax naru ma ko woon def, mais dama ne foog ma def ko parce que xam nañ nag, xam nga rek Assane daal.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen waa Saint-Louis, yéen ñëpp ku ci nekk mën nga def vidéo, nga def témoignage. Man ñu génn siège u Mansour Faye ba ni ñu eggee fi ñuy départ station ba, laalu ma oto, dama doon dox di joxante loxo. Même Barthélemy bi mu wàccee oto dugg ci pharmacie bi am lu mu jënd, lépp ñu ngi ci suuf. Ñoon may joxe ay spécimen booy di wax Sonko la ñu gëm, nangam nangam, taxul ma discuter parce que man bokkuma ak ñoom xam-xam, bokkuma ak ñoom ni ñuy fonctionner. Yàlla bindul doomu aadama bu ma jaral man ma yëkkati ngànnaay di ko jëmale ci beneen doomu aadama. Mais ku tooñ say morom góor bañ koy lijjanteeg yow, man du ma mën a def lu dul àtte, te loolu def naa.